Mën naa ne xaaroon nañ ko, xaaruñu ko woon. Waaw, xaaruñu ko woon mooy xam nga amoon nañ leneen lu ñu doon xaar, mais moom ñëw na ci diggante bi, xam nga wane lu leer ba Yàlla dogal combat bi taxaw aussi. Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci kontaan. Waaw, neex retouram dafa neex, loolu moom ñëpp a koy nangu, dafa def lu leer, moo waral sax maag moom nar a neex incha Allah.
Nan nga tuddee neex?
Waaw, neex rek mooy biir géew rek, man neex bu arbitre sifflé rek laa ci xam. Li des Yàlla baax na.
Sa retour.
Waaw, Diène bu mature rek, Diène boo xam ne mën naa ne élève bi moo daan ñëw, mais bi di ñëw Diène mbër bi mooy ñëw incha Allah.
Kon depuis loolu élève bi moo daan ñëw.
Ah, dafa leer, ñun ba léegi sax ñuy jàng, mais dinañ am lu bëree bëri lu ñu indi incha Allah. Te xam nga jëf moo ñu gënal wax daal.
Ku tax xam Zarko, Zarko day jaay bis, Zarko ci doole, Zarko ci mën bëre, ñu bari na Diène Kaïré xanaa day xaru.
Waaw, non, dëgg la, làmb moom ku bëgg lu yomb demal toog. Waaw, te incha Allah man après Zarko sax laay xool bu soobee Yàlla, waaw.
Ñaan après Zarko.
Waaw, parce que foofu laa teg sama bët, ma ñaan Yàlla bëreeg moom si jàmm ak salaam, daan ko xooli leneen kon ne sama yoon incha Allah.
Borom bopp mbaam bi.
Waaw, gis nga noonu la moom day neexal bés, ñu ngi xaar yëpp incha Allah, na bopp yeeg yëpp ñëw, waaw.
Ban message ngay jox waa Médina?
Waaw, ñoom xam nañ ma, wax dëgg Yàlla vraiment tey ñoom ñëpp a xëy kontaan yéene ma quoi, ma gars yi ñoom dañ ma yéene vraiment. Ñu ngi waaj incha Allah, di leen woo ñoom ñëpp, Medina bi, Gueule Tapée, Fass, Colobane, Ndakaaru yëpp daal, 100% Medina bi, waaw, Gueule Tapée, Derklé, Castor, Xaar Yàlla, ñëpp, Grand Yoff, ñëpp daal, ba Sénégal fépp, ñëpp ñuy bëgg Diène. Maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Waaw, di leen wax ne daal affaire yi sotti na. Waaw, man loolu daf may dundal, ndax man moom wax dëgg Yàlla loolu daf may neex. Waaw, bëreeg moom bokk na ci lu ma gën a neex. Waaw, ci li muy neexalee, parce que loolu mooy làmb, te ñun làmb dafa ne ci ñun.
Adversaire yi nga doon bëree ak Zarko am na différence?
Waaw, am na différence parce que bokkuñu. Zarko Zarko la, ñoom ñële la. Zarko tam ni mu doon bëreel bokkul. Waaw, xam naa Zarko mooy gën a saf nag.
Mooy gën a saf.
Waaw.
Mais kii bi nag, style bi?
Waaw, style bi moom, style bi yàgg na. Bi passé bii laa ñëwee. Waaw, dama koy biisaat rek, waaw.
Bii passé combat kat?
Bi mag mu dant bi. Bi moo ñëwoon, moo ñëw signature ba, moo ñëw làmb ja. Waaw, te bii paa mooy ñëwaat incha Allah.